Yow de daa mel ne sama jëmm ji mooy sa jëmm. Fu mu waxee moo ko suñu racine mi Seexul Xadim seet na dafa mel may wax, te xam naa ne ñoo ma gën a am fasaaxa, ëpp ma xam-xam. Dafa mel li ne sama xol à l'intérieur de moi la ñuy ibbi di ko jox mbokk taalibe bi. Kon maa ngi sàkku ñu ñaanal jëmm yi ak suñu Abdou Fall, suñu borom doon leen kàttan. Man de bi mu toogee fi sànq di wax bi courant coupé, c'est très difficile ndax enseignant la, c'est très difficile courant coupé nga toog en plein air ngay wax étudiant di la dégg. Te maa ngi ñaan Seexul Xadim Abdou Fall dem ba toog noog professeur plein toog fi di def cours magistral. Loolaa ñaan ngi ñëpp nga ñaan bokk ngi jëmbi Sëñ Tuubaa, ndax gi nga li Racine doon wax, jàpp naa ne Jëriñ Jeng dafa def cours magistral, Jëriñ Racine ñëw def TD mooy travaux dirigés. Seexul Xadim seet na ne Abdou Fall mi mooy travaux pratiques bi, mooy TP bi. Billaahi wala taala, ndax li ma wax si ñàkk temps bi fi ñëwee ba léegi alwaar dëkk alwaar, saa yi bu ñu jógee daayira dañuy ñibbi, billaahi dañuy ñibbi. Te dimanche bu ne bu nekkoon amuñu temps, ñëpp xam nañu étudiant bu ñëw L1 amoo temps, ndax bu ñu doxee si psychologie rek cours yu bëri fat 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 doo amoo temps. Abdou Fall de mës a tardé daayira te moo fay jiitu, du jaar si ndékki te 13 heures dina fa yendu, 15 heures mu continué. Te lu si gën a yéeme mooy bi ñuy def première année bi gars yi def journée d'excellence université Assane Seck, si ñi primé la bokk, ñi étudiants yi ñi primé si journée d'excellence, te fu mu dee daa majoré. Kon loolay Serigne Touba, loolu mooy Serigne Touba. Man de sama classe gi moom bu fekkoon jàng rek, billaahi wala taay du ma validé, du ma ko def. Gi nga jëriñ Racine dafa am lu wax léegi, réviser ak viser. Man jàng mu tooy laa jàng, mathématique laa def. Musu damay toog classe gars yi di expliquer ay mat, may xalaat daara ji nu muy def ba daara ji dox. Damay viser par force, damay jam, billaahi damay jam. Musuma toog benn année laa toog rattrapage, te xam lu ma ko yóbboon topologie L3 moo ma ko yóbboon. Te am na ñu xam ne dañoo redoublé, dañoo def benn devoir, dañu def ak examen mooy 2000 dañuy année 2014 mooy bi ñu jëfandikoo nekk première année direct grève bi ñu amee, session unique dañu def. Ma def benn devoir am 12, te ñaar maximum benn mbokk taal beneen copain ñu am 12, man maa am 12, gars yi kenn am moins. Ma ñëw examen, waa ji fëgg ma 6. Li Yàlla def ma toog ginnaaw Tabaski tàkk, jëriñ jeen woo ma, ah dama sa waay sa law de xanaa ma ne ko lu xew, mu ne ma ah il faut que ñëw rattrapage, te dama kaa validé. Mais damay xam ne lépp Sëriñ Tuubaa la. Gi nga li fi Racine wax nii lépp Sëriñ Tuubaa la, ndax gi nga Mor Habib bu ñëwee bu ko waa Saint-Louis jàppale, mën nañu jàpp ne amical Saint-Louis la, ay mbokk taalibeem la, ay mbokk dëkkandoom la, Saint-Louis la, corrélation dafay am. Mais nañu xool suñu jotaay bi ak li mu wax léegi si suñ baara may toog. Bu ñu toogee si jotaay bi, man lu mu waaye defal damay xam ne Sëriñ Tuubaa moo ñëw defal ma ko, ndax xama fu ma jógee, xama fu ma juddoo, xama mu fu sama cosaan, kenn xamu ko fi. Te ñun ñëpp ñi nag melting pot bi nekk si Matlaboul Fawzeyni kenn xamu ko. Waaye damay xam ne bu ma jëriñ defaree lu baax, Sëriñ Tuubaa moo jël jëmmoon defal ma lu baax. Man fa lay gisee Sëriñ Tuubaa. Moo tax li Abdou Fall wax ne Matlaboul Fawzeyni Sëriñ Tuubaa cundung la, képp moo fi ne, Sëriñ Tuubaa kese moo fi ne. Kon loolu nañ ko war a xamaat, ñu bàyyi parloo bi. Man de yàgg naa fi université, ay xawma amical Dakar rek bokkuma, taekwondo bokkuma, bokkuma leen, Sëriñ Tuubaa point. Man dama ndax li ma defal la ngi nga wóor na Seexul Xadim. Sànq damaa toog fii benn mbokk taal bi mi ngi si biir kii bi jotaay bi, romb ma dégradé sol Abo Sanzo. Man bi may ñëw fi amoon baylaat, Abo Sanzo laa fi indi, te mën naa ko wane si cant yi njëkk Abo Sanzo laa am, amoon fi laa amee baylaat ak Seexul Xadim, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko defal lépp lu mu am, Sëriñ Tuubaa moo ko defal. Gi nga jëriñ jàng am lu ma wax benn jour, mu ne ma ba jotaay tey bii sama xel dafa sedd, sama xel dafa dalaat, ndax bu nekkoon taw bi rek kenn du ñëw. Waaye jëriñ jàng dañoo dem beneen bis mu waxoon ñu mënuñu gis na étudiants yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne billaahi suñu foote woon examen muy taw 8 heures, da ngeen xuus si taw bi ñëw examen. Ñun man muy keneen kenn ko da nga xuus si taw bi ñëw examen. Ma toog sama kër 15 heures muy taw, mu bëgg a jaayante, soxla naa ma, ah non mi ngi taw, mi ngi taw, ma ne ko damay dem. Mu wax wax, ma ne ko damay dem. Mu woo yaa Jàllo, yaa Jàllo nag maa ngi yoon Dakar. Mu waat biram, ma gis SOT bi, ma gis ay trois personnes, Abdou Fall mi ngi toog ak Papa Sam. Ma ne ma damay dem. Gi nga xool mbuus laa yoroon, war na seen xool Mbuus laa yoroon, ma ne balaat bi sax bu dugg si taw damay dem, ndax kàddu yi ma jëriñ ja waxoon na ma jàpp naa ne bu newoon examen, ñun ñëpp dañuy dugg si examen bi, ñëw dugg si taw bi, ñëw def examen. Kon mu liggéey Sëriñ Tuubaa. Et j'interpelle tout le monde, ñëpp. Taw bi tàmbali na, dimanche day jot, gars yi daara am, gars yi bu xiinee rek noonu gars yi nañ aj daara bi. Ah, dañoo war liggéey Sëriñ Tuubaa. Gi nga man de sama baalaat bii muy keneen ak keneen ku jàpp ne da ngaa dimbali sa bopp, da nga am pas-pas, booy génn gars yi di la paqueté, booy ñibbi doo yóbbu caaya la, caaya doo ko yóbbu. Ànd gi ñu ànd képp muy dimbali, ànd gi ñu ànd képp mu ñu dimbali. Wax naa ko keroog suñu xaarim, ma ne ko bëy de bu ànd ak mbokkam, ànd ak cere wa dëxin, suñu baylaat yii ñi mu ree bu ñu génnee di garaaw garaaw, billaay gars yi dañuy fëq. Te fi ñu doon ni campus bi ni ma gisee 2012 amuloon jafe-jafe yooyu. Ñun 2012 xam nga la fi newoon, problème de complexe moo fi nekkoon. Damay solo ba baax, takk jiin, sol tërëy, ñëw bu 16 heures jotee mu am complexe, ñëw toog ci basan gi. Loolu moo ñu doon 2012, moo tax amuñu woon sax effectif bu bëri, amuñu effectif bu bëri. Mais maa ngi tooñ Antoine ne ko jërëjëf Serigne Campus Sène, Campus Sène men moo tax daara ji mel nii. Ndax jëriñ ji war na ko léegi, bu nekkoon Campus Sène yéen ñii kenn fi ñëw, gars yëpp Dakar dañuy dem, fu ñuy dem Saint-Louis wala Bambey, mais Université Assane Seck kenn du fi jaar. Waaye ku fi ñëw damaa jàpp ne Seexul Xadim moo la fi envoyé. Nañ bàyyi xel bu baax te ñu xam ne daara ji amul connotation, ndax Racine mi di wax fonctionnaire la, jëriñ Jeng mi taxoon di wax fonctionnaire la, jëriñ Sindé nga la ci kaw boo xoolee militaire la, daa bàyyi ay yitteem yëpp jëmmi Sëriñ Tuubaa loolu wër, moo tax mu ñu si daara ji. Moo tax daara ji nekkul daara des étudiants mourides de, mais daara des mourides de Sëriñ Tuubaa la. Kon nañ ko xam bu baax. Fi may daanale nag mooy nañ am ngor ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, nañ gore ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, nañ gore si Matlaboul Fawzeyni. Man loolu damay métti trop. L3 3 ans lañ fi dañuy dem, mais am na ñoo xam ne bu ñu demee dañ mel ne xamuñu fi Ziguinchor fu mu féete, xamuñu Matlaboul Fawzeyni fu mu féete. Dañu leen woo sax ñu nekk ay Europe, ñu naan assignation jot na, ñu naan amuñu bourse, nañ xool nañ convertir 3000 francs, noo ko mën a convertir en euro. May laaj 3000 francs ñu ko mën a convertir en euro. Kon nañu gore ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Te jàpp naa ne kenn ku fi ne dañuy ñaan suñu borom nga génn bi toog si ay bureau yu gën a gradé si monde bi. Mais damaa jàpp ne boo fa nekkee, wax dëgg Yàlla, retour la waaye naan retour au point natal. Damaa jàpp ne sa addiya, am na étudiant boo xam ne L1 ne amul bourse, mënul joxe addiya. Jàpp naa benn murid rek bu dem Canada wala benn murid bu nekk fii nekk fonction de classe A bu joxee addiya yóbbu war naa yóbbaale 10 murid. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Bëri na ñu fi dem, bu ñu demee duñ jëlu si. Waaye bu fekkoon benn jotaay bi kese lañ am si daara Matlaboul Fawzeyni, war nañ kaa sante Sëriñ Tuubaa, sante ko Matlaboul Fawzeyni. Nañ xoolaat loolu baax a baax a baax a baax. Gars yi da ngeen dem de, mais gars yi ko dem ne jàpp na daara ji non, daara ji def au retour. Daa fii am na ñetti groupe diaspora am na fi, groupe relation extérieure am na fi. Information li ñu jot li ñëpp di jot, mais bu ñu paree taxaw naan daara ji non assignation rek sos laaj ñu kenn, Sëriñ Tuubaa lañ defal. Daara ji de sëriñ bi képp a fi ne. Man dama kaa dund, war na Seexul Xadiim, dama kaa dund ba mat laa bi may tëdd. Seexul Xadiim seet na ne liggéey Sëriñ Tuubaa moo ko may. Bis fi laa xamee Sëriñ Tuubaa, fi laa tarbiyewu Sëriñ Tuubaa, li mu am fii laa ko amee. 2012 ak léegi 10 ans la, 10 ans la, waaye li ma fi am Sëriñ Tuubaa ma ko may. Am naa bis sama soxna am gan, Seexul Xadiim xam ne aw ma lu ma ko ngénte, ma dajale ba soxna si génn hôpital, ma war a jënd sama wayjur bato pour mu ñëw Ziguinchor. Jour bu ma demee jaar CBAO rek ne leen ba xam gars yi ko fi bagi génnagul, ma romb waa ji ne ma jox ma, ma jox ko sama kii rek kot mu jox ma fay bi mu bind 260 000. Moo ko jox dama tiit, mu ne ma lu xew, mu ne ma mbaa dama am erreur, ma ne ko déedéet, man xaalis ma jox ma tiit ndax jàpp naa ne fay ñu ba mu fëgg ma lool te xaw ma sax daal xam ne xaw ma sax lu xew te ngeen Abdou Fall ngi war na Seexul Xadim. Ma dem port ñëw bi ma jour bi ñu suba la ngéntali, sama waajur bu góor dafa ñëw, dama kaa jël vendredi, samedi, dimanche moo doon ngénte, sama waajur bu góor ñëw fi, ma yor benn man laa amu fu mu fanaan. Fi ma toog noonu la ma waa daara ji fekk am lu ma ziare, bu ma ziare ma xel nekk rek yar te war naa dem jëndi mat laa. Ma dem si suñu àll mi na ko ah man de damaa yor koppar, damaa bëggoon kii, mu ne ma jëlal, ma la wax double lii, ma jël ma laa double lii. Damaa xam ne ko àll Sëriñ Tuubaa la. Ba tey fi si laay fanaan, damaa xam ne kon lu ma Sëriñ Tuubaa lu ma def rek Sëriñ Tuubaa la, ndax xaw ma kenn xamul moroon fii, kenn sant fi moroon.
Am Mbàkke moo doon moo fi jëmoon rek, waaye damaa jàpp lu ma waay jëfal, waay ji ma jëfal, Sëriñ Tuubaa moo ko defal. Sëriñ Tuubaa damaa jooni jooni. Man noonu laay gisee Matlaboul Fawzeyni, noonu laay gisee daara ji. Kon nañu bàyyiwaat affaire parparloo yi, affaire clan yi, affaire yor ñu association ngir Yàlla, yor ñu amicale des étudiants de Touba waa Saint-Louis, yor ñu Serigne Touba la ñuy liggéeyal. Bu ñu defee différence bi, affaire day leer. Te ñu xam ne addi yi ñu joxe, joxal ñu ko kenn, Serigne Touba lañ ko joxle. Kii de ku ko jël référence jël at man moom ab dàll ndongo laa, moom du ma jëriñ, waaye ñaar ñi ñu tofoon tey ndongo ak si Adou Fall mooy jëriñ ji de. Mais ku xool xool ko rek doo xam sax bu ko neexoon tey kaala 12 mètres lay sol, toog ci kanam, teg la ay tànkam, ndax moo fi Sëñ Muntaxa. Mais xool nañ ko ak taalibeem Adou Fall mu fi jóge léegi. Billaay lem def lem la lettre moderne, ku ko dégg dégg tubaab amul, boo ko dégg doo wax tubaab. Kon loolooy yoon bi, ay référence lañ rase na ngi Sëñ Xaadim Fall ngee te lu ñu ko may. Man ndax xam naa bu nekkul Sëñ Tuubaa moom su ma ñibbi baalaat du ma koy baalaat, moom koy damay bàyyi ba mu baax ma ñibbee noonu. Kon ñi ngi jégaluwaat baax ci kàddu yi, di santaat ñëpp, di xam ne am nañ way bu baax a baax, xam ne liggéey warta yam fii, liggéey warta yam fii. Nga Sëñ Sall bi muy jël daara xabaan di ko jox ay étudiant, am na ay borom daraja yu bëggoon jël daara ji, mu leen déedéet. Te ku jël ay saat di ko jox étudiant mooy sa étudiant amul dara. Ba tey jii waa tam tey jii waroon nañ def visite médicale Xelkom ak xabaan. Kon Matlaboul Fawzeyni tamit fa la taxaw, ndax suñu baar ma ko jox, bu ma gisee Matlaboul Fawzeyni maa jàpp ne araf Tuubaa la. Te Casamance gii ñun ñi, man jour bi ma waaji ne ma sa robe bi damaa tiit, damaa mujjee rus sax. Robe lañ xamuñ bàyyi laat, billaay xamuñ bàyyi laat. Loolu mooy wane degré bi fi nekk si wala li ñu war a liggéey Sëñ Tuubaa. Buñ jàpp ne kese campus la nekk, affaire dafa war a yaatu, ñu yaatal ànd ak murit na fi tasaare liggéey Sëñ Tuubaa bi si biir Casamance. Loolu moo war a nekk suñu objectif. Mais incha Allah dina ñëw, man damaa jàpp dina ñëw, ndax bis toog naa fi sëñ Jeng, ma ne leen gars yi dañoo war a durus ay 12 wakaana, 28 wakaana. Sëñ Jeng naa ma amul problème. Waaye fan yi bu ma gisee mbokk taalibe bi ñëw, waa ëxlu durus, ñoom gars yi nii seen alin, bu ma gisee ni ñuy toogee yot jotaay, ma xam ne kon la ma doon ñaan Sëñ Tuubaa mu egg. Waaye jàpp naa ne lépp dina ñëw, waaye nañ fexe ba teg suñu loxo rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.